Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex, defal ñu jàmm ak xéewal, defal ñu sutura bu baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, te it di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu mucc ak tawféex bu baax a baax a baax baax, masha Allah. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax ci ñi nga xam ne suñu borom dogal na ne ñuy bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na gëj nañoo dugal sax vidéo yi nga xam ne mooy yiñ daan dugal yi xaw a guddi yi, waaye xam nga jamono dafa xaw a xat, ñu nekkoon ci ay liggéey rek, looloo taxoon, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu ñu ñuy topp suñu chaîne YouTube bi di Basmala TV. Chaîne bi nag, comme la ma ci doon wax rek, ne ay ngëneel rek laa ciy génne, ndax fii moom daanaka lu ci baree bare ci li ñuy génnee rek day doon loo xam ne lu doomu aadama mën a jël la, te it lu doomu aadama mën a def la, gis ci njëriñ incha allahu rabbi. Bu ko defee comme nañ ko daan defee rek ci ay bis yu ne rek, di génnee ci ay njëriñ, jël ko jox ko jaamu Yàlla yi. Bu ko defee ñu daal ci jël ko jëfandikoo ko, Yàlla defal leen tawfiix, ñu def ko gis ko incha allahu rabbi. Waa tey bu ngeen gisee vidéo bi moom, daanaka lii moom xawaatim la. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañ ñu doon laaj fan lañ nekk, ñu ci woo téléphone ñu di ko wax rek. Képp ku ñu soxla yam ñoo ngi Kër Massar, station Kër Massar, Brioche Dorée bu bees bi rek, ñu ngi foofu. Boo taxee foofu rek incha allah, ba ñu woowee téléphone nga yónnee ku la jël si incha allah. Beneen ba ci topp mooy am na ñoo xam ne ñu ngi may laaj numéro bi rek, 78 la, 635 01 97 mooy numéro bi. Orange la, 78 635 01 97 mooy numéro bi. Ñu ma koy laaj rek te dañuy xaw a di jàpp, moo tax daanaka moo tax dañuy bëgg di dugal sax vidéo, waaye maanaam xëy na ñàkk gee temps bi moo tax. Waaw, incha allah mu defee ñu xamee ko noonu rek. Bu ko defee tey day ñëw ci beneen yoon boo xam ne daa jëm ci boole. Boole bi nag man de gëm naa ne lu wér la, xaw ma nag ñu ko gëmul, waaye dama ko def, def ko, defati ko, defati ko. Man nee naa leen lépp loo xam ne dama koy joxe lu ma jarbu la, def naa ko ba gis ko, mosoo koo jël di ko joxe. Lu wér laay wax nii, loo xam ne benn doomu aadama jaralu ma wax lu amul daal. Kon nag lépp lu mu ci mën a doon rek day doon loo xam ne lu ma wax la, lu ma gëm la aussi, parce que ku xool fii ma nekk xam ne man caaxaan tegu ma fi. Daanaka ku xool yi xam ne fii moom daanaka liggéey la ñuy def. Kon nag ñun dañuy liggéeyal Yàlla ci jaamu ñi. Nañ bàyyi critique yi ndax amul njëriñ. Wax ñu baree bare yenn saa yi dañuy critiquer ci yoo xam ne amul njëriñ. Te doomu aadama xëy na boo ko xamul rek lu ci baree bare warul la si diggante ak moom. Ndax nit yenn saa yi nga tooñ ko, moom mun na laa jéggal, waaye am na ci loo xam ne bu xasee ba ànd ak moom, mun na laa dumate moom sax du ko yëg. Kon dafa mat a bàyyi xel. Waaye am na ci ñoo xam ne ñu bëgg ñëw xëy na sangu dem. Am na fi barab boo xam ne doomu aadama mun na fee sangu, am na fi. Gis nga fii rideau bi li nekk ci ginnaaw, bëgguñoo leeral lépp ndax day mbir moo xam ne daanaka bëgguñu koo leeral moo tax. Waaye daal ku fi ñëw moom incha allah moom danañ la wan lépp doon. Léegi bu ko defee incha allahu rabbi, comme nañ ko daan waxee rek, Vidéo bi daa jëm ci wàllum boole, juboole. Waaw, juboole la jëm. Ku gis Allahu Jibril mi, gis Mikaayil mi, xam ne am na solo. Lii nag maanaam amul dugalin, kamatra la rek, nii rek nga koy binde. Bu la neexee it, bu fekkee ne danga koy bind ba koy bind, da ngay dugal bii nga xam ne moom moo gën a ndaw, muy 92, moom moo gën a ndaw, 93 bu la neexee. Waaye kamatra la, noo ko dugalee baax na. Bii 92 la, bi 93 la, bi 193 la, ah, bi nga ñëw 239, gis nga 239. Ba pare nga ñëw 947, 947, gis nga. Boo pare nga dugal waa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga bind Allahu Jibrilu Mikaayil, dugal fii tur yi. Fii ngay dugal tur yi, da ngay dugal tur yi, maanaam turu ki bëgg ak ki ñu bëgg, ki bëgg mu féete ci kaw, ki ñu bëgg mu féete ci suuf. Bu ko defee booy dagg xaatim bi nag, da ngay bàyyi espace fii, dégg nga. Te xaatim bi warta mun a xat, xaatim bi warta mun a xat, daa war a am espace yaatu, gis nga. Boo bindee li ci biir ba pare, ba dugal tur yi ba pare, ci ngay soog a tëj fii. Boo tëjee fii nga wërale ko waa alxaytu alayka mahabbatan minni, gis ngeen ko, moom lañu wërale ci ñeent kon yëpp, incha allahu rabbi. Boo nga bind xaatimi Suleymaan bi ci suuf, tëjee ko ko. Bu ko defee incha allah, moom laa bind ne, waaye bëgguma wan, moom laa bind ne, waaw, war koo suul léegi nii, waaw, incha allah lu am solo la. Te man nee naa leen lépp lu may liggéey rek dama koy wane doomu aadama yi, bu ko defee ñu ci mën a am soxla te xëy na du ñu mën a ñëw, ñu defal ko seen bopp. Loolu laa ci jublu. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, képp ku ko ci def, Yàlla na nga ci gisee barke bi, te li nga ciy séentu Yàlla na la ko suñu borom defal te mu kawee sa njort. Waaw, macha allah, ñoo ngi leen di siyaaraat baax ñi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na ñu ñuy bàyyi xel lool. Ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax amuñu seen fay. Waaw, ndax li olof naan doole jën ndox la, yéenay suñu doole te yéenay ñu dooleel. Xëy na bu mu demee nii, ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Bu ko defee incha allah dañuy yamandi fii rek. Kii bi waxoon naa ko, dañ koy suul fuy tooy, fuy tooy rek dañ koy suul incha allah. Waaw, dañ koy suul fuy tooy rek incha allah rabbi.